Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Ci Arkham Production lay xewee. Jóge nañ ci marché bi, léegi ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di gare routière, wax ak chauffeur yi, ñu wax ñu lan la ñu xam ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus, di Covid 19. Léegi dañuy dem ci gars yi rek, ñu laaj leen lan la ñu xam ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus.
Ngay tale bàyyeeku. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Salaamaaleykum. Papa ji, tur bi naka la?
Man Birane Seck laa tudd.
Birane Seck. Birane Seck, lan moo fi sa liggéey fii nii ci biir gare routière?
Yàlla dogal na ni maay président regroupement des chauffeurs, maa jiite gare routière bi ak région bi yëpp ci wàllu chauffeur.
Waaw papa, tey waa Alxam Production ñoom ñoo fi ñëwoon pour laaj leen lan ngeen xam ci mbas bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna, lëmbee réew mi, ñëpp di ci waxtaan na, muy coronavirus. Tey lan nga xam ci feebar boobu?
Feebar bi, li ma ci xam mooy nattu Yàlla la, balaa la bu fi wàcc. Yàlla dogaloo ko ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp la ko dogal. Jaam nag li jëkk mooy mu nangu dogal suñu borom. Kon ñun ñu ngi nangu dogal gi nga xam ne Yàlla wàcce nag.
Waaw, nan nga gisee feebar bi ak seen liggéey? Est-ce que am na gàllankoor ak seen liggéey, waaw wala?
Feebar bi de, gàllankoor bi mi ngi fépp, waaye ñun it ñu ngi ci yëg lu kenn yëgul. Bu jëkkoon toog nañu 3 weer, 4 liggéeyul. Bi ñu commencé liggéey it, li ñuy wax moytu leen, clients yu bare bare bare, wax dëgg Yàlla, ñu ngi moytu ba nga xam ne ni garage waroon doxee doxeetu ko. Loolu moom yëg nañ ko ci. Mi ngi dépendre nag ci ñëpp nag, muy transporteur bi, chauffeur bi, ba ci coxeur bi, ba ci ñiy jaay. Yëg nañ ni mbas mi moom ñëpp la jàpp, bàyyiwul kenn. Ku doon am 10 amatoo ñeent, boo amee ñett sax jàmbaar nga. Waaye ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla mbas mi moom Yàlla na dem rek te bàyyi nu fi.
Amiin, amiin. Ñi ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yàlla na fi mbas mi jógee, incha Allah, te Yàlla da koy dégg sax. Mais est-ce que tey jii bu amoon benn mot de sensibilisation boo xamante ne mën nga ko wax pour ñi lay déglu, ngeen am loo xamante ne bëggoon ngeen ko jàllale mais amoo leen occasion pour wax ko tey, lan lay doon?
Waaw, waxtu wu nekk ñu ngi jàllale. Bi mbas mi amee léegi, noppalu wuñu ci jàllal di jàllale, noppalu wuñu ci ñaaxit nit ñi, te xam ne li nga xam ne bu doon lor yow dong lay lor, mën nga wéet ak moom mu nga dem. Waaye loo xam ne boo ko yoree muy lore te doo xamoo fu mu ne, boo dee lor koo jege mu lor ka, koo dëkkal mu lor ka, kooku moytu rek lañ ci mën a def. Moytu gi nag duñu ko def ci suñu coobare bopp. Moytu gi dañ koy def ci ni nga xam ni moom ñi nga xam ne ñoo yor paj mi, ñu koy wax médecin yi, li nu santaane moom la ñuy def, mooy ñu takk masque yi, di wut gel, li ci ëpp ñuy désinfecté oto yi. Waaye li ñuy ñaaxe état bi te di wax ak moom, te xam ne mooy ndeyu ñëpp, fu mu jaaroon war na fa jaaraat. Ndax kat dañ ne woon premier mbas am na, mu xawoon tane ci ñun, ñu ni deuxième mbas mi am na, mu gën a yokk ci ñun. Kon ñu ngi tàllal loxo, fu mu jaaroon ci place yi nga xam ne place publique la, na fa jaaraat. Lu mu mën sensibiliser waat mu sensibiliser ka, waaye lu mu mën dimbale waat it mu dimbali ka. Waaye ñuy wax ni nag mbas mi jàpp na ñëpp, ba am na ñoo xam ne tane nañu, ndax la ne état bi yéene woon dinañ ko jox pour dimbali leen, jot nan ka. Ñun ba fii ñu toog ci yaakaar rek la ñu toll ak ay tegtal, waaye jotaguñu dara ci mbas mi. Am na ñoo xam ne seen oto ngi gaare, mën nu ko dépanner, di xaar loolu ñuy yaakaar mu jóge ci état bi, ñu jox leen ko pour ñoom ñu mën a suqali seen bopp, dépanner seen ay oto. Kon ñun mbas mi ci Sénégal, ñun la ci gën a jàpp, région de Saint-Louis.
Waaw, comme ni mu ko waxee, région de Saint-Louis mbas mi bokk ñoom la gën a jàpp. Mais ba tey duñu bàyyi, dañuy laajaat nit ñi, laaj leen seen xalaat, lan la ñu xam ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus. Ndegam ñu ngi respecté mesures barrières yi ak lépp, mais ba tey duñu bàyyi, dañuy duggaat ci ñoom tamit, laajaat kenn ci ñoom rek. Papa ji, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Pape Biram Fall di Baye Fall.
Waaw, yow papa, lan mooy fii sa liggéey fii nii si biir garage bi?
Je suis chauffeur de taxi brousse cette place.
Chauffeur taxi bus cette place. Mais est-ce que, waaw, d'accord, est-ce que si biir bus yi, est-ce que yéen a ngi respecté mesures barrières yi?
Bis bu nekk ñoo ngi respecté mesures barrières yi. Ba fi ma toll nii sax, am na xale bu tax dama ne ko sol, jëleel sa masque. Ñun lu ñu ministère de la santé jox, dañ koy defal ba mu mat sëkk, ndax fii mooy suñu kër, mooy suñu lépp. Bu doxul ñun duñu dem fenn. C'est pour mesure barrières yi, lave les mains, du javel hydroalcoolique ak lépp, masque, dañ koy respecté ba mu mat sëkk.
Mais est-ce que Amul gàllankoor seen liggéey? Est-ce que nombre de passagers yi nga xamante ne moom ngeen doon yeb ci biir oto bi, est-ce que ba tey loolu ngeen di yeb wala?
Waaw, jusqu'à présent nombre bi changé wul, mais c'est que liggéey bi li ci inconvénient mooy dafa yéex, ndax ñu bare ñemeetuñu ñëw ci mbooloo yi ak attroupement yi. Loolu daal mooy sunu gàllankoor fi ñu toll nii.
Waaw, loolu moom mooy seen gàllankoor. Tey jii boo amoon benn mot de sensibilisation boo xamante ne mën nga ko wax pour ñi lay déglu fii nii ci Alxam Production, lan lay doon?
Li may wax moo di respecter les mesures barrières yi nga xam ne ministère de la Santé moo ko joxe, di porter sa masque convenablement, d'une manière convenable, nga sa gémmiñ ak sa bakkan yëpp nga muur.
Papa ji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax. En tout cas liggéey bi moom doxul. Feebar bi nag dégg nañu ko noonu, xam nga anam, waaye xam nga mi ngi fi, xam nga neewu fi, waaye daal affaire bi moom doxul, ndax bu 6 heures garage bi tëj, bu 5 heures garage bi tëj, oto yi dootuñu dem Dakar.
Léegi yow, lan nga xam ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus?
Li ma si xam ba barewul, ndax dañu koy wax rek. Fi mu toll hôpital laa jóge nii, gars yëpp ñu ngay masque wu, masque wu baa nga fa, gars yaa ngi masque wu. Gars yi nag nee nañu waa Ndar masque wu ñu, kaar yi fees na. Waaye de toute façon couvre-feu yi moom ba dañu ko war a bàyyi, dañu ko bàyyi ñu dund ak moom daal. Man daal laa ci xam man.
Ndar amul couvre-feu.
Waa Ndar am ko, waaye comme gars yi nee nañu da ngay tëj fii, tëji fii, yàgg-yàgg dañ koy tëji wala leneen. En tout cas de toute façon li ma si xam man mooy ñu bàyyi rek ñu dem, feebar bi dem nu dem.
Waaw, est-ce que yow fii nga toog, est-ce que yow yaa ngi respecté mesure barrière? Est-ce que yaa ngi comme niñ la gisee nii, yaa ngi takk masque? Est-ce que yaa ngi utiliser gel à chaque fois?
Waaw, maa ngi ci bu baax a baax, maa ngi takk masque. Même Waalo booy masque lañu ma tuddee, ndax masque Waalo ga nga xam ne feebar bi neewu fa sax, booy masque lañ may wooyee, dama ko respecté moom.
D'accord, kon bu la déggee bu baax, yow yaa ngi participer ci lool, parce que dem nga ba nee nga am nga benn tur bu ñu lay woowee mooy pas masque, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Waaw, d'accord, mais ba tey duñu bàyyi rek. Tey bu amoon benn mot de sensibilisation boo xamante ne mën nga ko wax ñi lay seetaan à travers Alxam Production, lan lay doon?
Maanaam dégguma tubaab, waaye bu ñu ma mënee dimbali ma jël, ndax aw ma liggéey, man handicapé la, liggéeyu ma, nangam nangam. Maa fi gën a néew la daal, maa fi gën a néew la ci li may am ci garage bi. Daanaka dañuy yalwaan daal, chef yi daal nga fee, chef yaa nga fee.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, garage bi day wax dëgg Yàlla, ba ma fi dalee ñëw ba léegi di jaay, fii laa dëkk, waaye jàmm ak salaam rek laa fi gis, ñu ngi takk.
Waaw yaay booy, baal ñu fàttali ñu sa tur bi, lan nga tudd ak lan ngay wut fii nii ci garage?
Man client laa, damay baana baana laa, damay dem di ñëw di indi bagage, di ñëw di yóbbante ay bagage. Waaw, aw ma fi benn problème.
Mais yaay booy, nan nga gisee garage bi ak Covid 19 bi? Est-ce que gars yi ñu ngi respecté mesures barrières yi, waaw wala déet?
Waaw, ñu ngi ci barrière normalement, jaaw wax dëgg Yàlla amul benn problème.
Ah waaw, amuñu benn problème. Est-ce que boo fi ñëwee tey jii di indi say bagage, est-ce que yaa ngi gis ni gars yi ñu ngi takk masque beeg ñu ngi respecté kii?
Takk masque ni ñu respecté, ñoom chauffeur yeeg baana baana yeeg client yëpp a ngi takk masque normalement, amul benn problème. Masque yi moom fu ñu toll ñu ngi koy takk, ndax suñu bopp moo tax ñu koy takk pour feebar beeg jàngoro bi moo tax takkaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy takkal.
Waaw, délégué syndicat régional. Colonel kii bi am na benn projet bu fi ñëwoon. Doon noonu am yuñ fi taf pour insécurité transport. Dem nañ ci préfet, man ak bàjjenu gox, président des jeunes, président chef de quartier. Projet bi ba mu ñëwee def na fi formation deux fois. Indi nañ fi ay poster, ñu dem ci préfet, jaar fa mu guidé ñu, ñu dem tribunal, ci procureur, dem président tribunal, dem lycée Faidherbe, lycée Ameth Fall, dem gendarmerie, dem police, dem nañ ba université. Même biir gare routière bi taf nañ fi lu xaw pour ay matukaay yi nit ñi war a jël, ay poster la pour insécurité transport ak affaire mbas bi. Vraiment def nañu liggéey boobu, projet boobu. Vraiment gis nañ gare routière fa la nit ñi di duggee, fa la nit ñi di demee. Kon war nañ mën a jël matukaay, ndax feebar bi fii lay jaar, fii lay demee, ñoo nit ñee koy indaale. Kon war nañ am benn matukaay bi muy jël ci kaw ku wàcc oto bi. War nañ mën a ut loo xam ne da ngay raxasu di duy, waaye loolu manqué na fi, manqué na fi. Te gare routière c'est un milieu boo xam public ñëpp a fi ñëw. Kon feebar bi mën na fi ñëw, mën na dem. Kon fii lañ war a jëkk def matukaay yooyu. Waaw, am yoo xam ne bu waa ji wàccee si oto bi, am équipe boo xam ne dafa lay raxasloo. Booy dugg si oto bi mu am oto kii da lay raxas, waaye loolu manqué na fi, manqué na fi.
Waaw, bu ma la déggee bu baax nga ne yu bëri manqué na fi, te loolu incha Allah rabbi dinañ ci jóg incha Allah. Mais est-ce que amul benn gàllankoor ak seen liggéey ak yooyu noonu?
Waaw, gàllankoor bi mooy gare routière, man syndicat laa, dafa am président regroupement, parce que oto yi ku ci yeb dafa am loo fi bàyyi, Président regroupement bi dafa am équipe am yu mel ni bu ñëwee dafa war a jël équipe am ni leen am na lu dal suñu kaw, kaay leen li dal suñu kaw ngeen ànd ak ñun liggéey, parce que loolu moo ëpp matukaay. Parce que gare routière bi, président regroupement bi, chauffeur yi ku si yëpp da ngay am looy joxe. Loolu ñuy joxe, même bu état bi indiwul sax, war nga jël sa responsabilité yow ut benn somme ah nga dem sa participation. Te lu ñuy ñëw yow lañ koy jox. Am nay jamono bare woon na ñu fi ñëw indi woon fi ay gel yu bare bare bare, waaye loolu waroo ko jël di ko yóbbu sa kër wala nga koy jox ñeneen. Da nga ko fi war a bàyyi, même bu desee sax mbas maa ngi nii dellusiwaat, nga war ko jëlaat joxaat employé yi am ñu la fi liggéeyal, ñi ngay fay salaire ak si équipe yi ñu liggéey ko. Waaye yooyu amu fi. Parce que yooyu, parce que yaay président regroupement bu projet yi bu ñuy jox, am na benn projet boo ma bokkoon mooy insécurité transport boobu, ñëw na fi indi na fi caisse 10 caisse gel. Am na ñeneen nag état bi joxoon na, préfet ñëw na joxe fi, yooyu yëpp buñ fi kër nekkoon ba léegi mu ngi fi. Waaye tey boo demee doo fa gis dara, te yooyu du pour yóbbu kër, dan la ko jox parce que yaay président regroupement pour nga bàyyi ko ci garage. Feebar bi fi lay dugge, fa lay génne. Ñun syndicat nag dañuy wax a wax ba tàyyi ah te ci garage bi ñëpp xam nañ man la lay jëriñ li may jëriñ, waaye ñoom syndicaliste xam nga rek ñi koy bëgg du bare parce que dëgg lay wax. Chauffeur yëpp xam na ni man ci ñoom laa nekk. Mooy mbas bi, état bi dafa gaare woon oto yi ñuy gaare quelque temps, mu am benn somme boo xam ne Sénégal gi yëpp jox na leen, am benn somme bu mu leen waroon jox chauffeur yi, transporteurs yi. Sénégal gi yëpp jot na, Ndar rek moo të. Te vraiment soxla nu seen xaalis. Xaalis mi ngi si gouvernance bi, gouverneur moo ko amee, am gouvernance lu ñu si mën a am ñu jëkkati seen xaalis jox la. Sénégal gi yëpp jot na, Ndar rek moo des. Vraiment xaalis boobu man si commission bi laa bokkoon si gouvernance, waaye depuis décembre dañ fa amoon problème, am ku ñuy am man ñu ma doon xeex, fekk na man maa am këyit maa fi nekk. Depuis boobu ba léegi chauffeur yaa ngi topp pour jot seen xaalis, mënuñu. Bu dee gouverneur moo yoro xaalis mi ngi ni affecté nan ko, état bi na jox chauffeur yi seen xaalis ndax ñoo ko moom. Sonn nañ si xaalis boobu ndax Sénégal gi yëpp jox nañu, ñoom Ndar rek moo jotul. Kon ñuy maas li chauffeur yi nañ jot seen xaalis ndax ñoo ko moom. Loolu moom dañ koy lancé si télévision bi, chauffeur yi jot seen xaalis ndax ñoo ko moom, ndax soxla nañ ko. Ndax ki toog 3 mois 4 mois liggéeyoo, Sénégal gi yëpp jot xaalis, yow jotoo xaalis, vraiment nan xool lu téye xaalis bi ñu jox leen seen xaalis.
Bis papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mor Mbaye. Waaw.
Mor Mbaye, lan moo fi sa liggéey fii nii ci garage?
Ah, fii de sama liggéey ci garage bi mooy jéem a yeb oto yi ñu dem Richard Toll ak feneen daal.
Waaw papa, nan nga gisee feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus ak seen liggéey?
Metti rek ci noonu moom. Fii moom metti na trop ndax fi mu toll nii wàcc na noonu. Fi mu toll nii couvre-feu bi moo tax heure bii dootuñu yabati de, toog nañu ba subaati.
Couvre-feu bi moom moo tax instant bi mënoo leen yabati, mais est-ce que yéen a ngi respecté seen mesure barrière ci bu ngeen dee yeb ci oto bi?
Nga ni xoolal garage bi, koo fi gis mi ngi takk masque. Ñun yemuñoo ak marché yi, yemuñoo ak feneen, koo fi gis mi ngi takk masque am toog.
Mais est-ce que si masque rek la yeb? Parce que du masque dong dañuy takk, da ngeen war a takk masque, def gel alcoolique, te aussi da ngeen war a respecter distanciation bi. Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi koy respecté?
Noo ngi def lu ne, waaw. Wax dëgg yàlla moom loolu moom bu dee loolu dong moom mi ngi fi moom, waaye nag moom sonn moom def nañ ko moom.
Mais ban gàllankoor la leen mën a la leen feebar bi di gàllankoor ak seen liggéey?
Loolu mooy gisatuñu client yi, kenn ñëwatul, kenn ñëwatul, amatuñu client, mooy suñu gàllankoor. Léegi duñu mën dara, duñu mën bu ñu xëyee dañuy xëy suba ba ngoon presque toog.
Waaw papa, tey boo amoon benn mot boo xamante ni wala loo xamante ni bëggoon nga ko jàllale te amoo foo ko jàllalee, bëggoon nga ko jooytu te amoo woon foo ko jooytoo, lan lay doon?
Xanaa daal ñu jàppale nu ci kii bi, ñu jàppale nu parce que sonn nañu fii, muy chauffeur, muy apprenti, muy ku mën a doon fii ci garage bi sonn nga. Client amatul, kenn duggatu fi, daanaka dañuy toog rek ba ngoon jot, luñ pour dépasse bu ñu yóbbu suñu kër sax dafa ñuy të. Kon xam nga loolu metti na kon.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la ak lan mooy sa liggéey fii si garage bi?
Maa ngi tudd Maniang Guèye, yor oto di dem di def Dakar Saint-Louis, waaw.
Mais papa, lan nga xam ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus?
Ah, feebar bi daal moom ni ñu waxee moom comme nattu yàlla la bu fi yàlla indi, métti métti dong la def ci ñun. Comme que yàllaa ko fi indi nag, yàlla mi ko fi indi yàlla na ko jeexal, waaw. Waaye wax dëgg yàlla moom, ah, yàq na suñu liggéey moom, metti na nag. Xëy na ni lu yàlla dogal la, waaye metti na, yàq na suñu liggéey trop. Ndax ñun ñi fii oto yi dañ daan fi yeb di fi yeb di fi yeb ba 10 heures ci guddi, wala ñu yeb ba minuit, ba 1 heure du matin, ba 5 heures dikkaat. Waaye fii boobu ba léegi oto yi mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk. Fi 5 heures jotee daanaka benn oto dootu fi départ, te looloo ko waral.
Nit ñi yëpp dañ daan gont fi dem Dakar.
Dëgg la, dëgg la. Mais papa, feebar bii nii, ban est-ce que yéen si biir oto yi, est-ce que yéen a ngi respecté seen mesure barrière? Est-ce que yéen a ngi takk masque yi? Est-ce que yéen a ngi def seen gel alcoolique ak distanciation bi tamit? Est-ce que yéen a ngi koy respecté si biir oto yi?
Waaw, ñoo ngi koy def parce que fii comme client nekkutu fi, oto yi daanaka yabatuñu. Ah, chauffeur doo ngay toog ci oto yi te ñun, man boo demee sama oto, maa ngi teg sama sel, maa ngi yor samay masque. Bu ma xëyee changé, ah, su ma toogee benn temps bi ma jëlaat beneen changé, noonu laay def. Metti na moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu am ak néew ci masque lay yem nag. Waaw, metti na. Te fii nag gare bi mu taxawee ba léegi gisagoo fi ku fi séddale masque wala ku fi joxe benn masque ñu ne kii moo ko fi def wala léegi lii moo ci dimbali population bi, amagul. Waaw, liggéey bi daal metti na, metti na. Lii nag Yàlla na ko fi Yàlla jeexal, waaw.
Waaw, tey jii boo amoon benn mot de sensibilisation boo xamante ni mën nga ko wax nit ñi, lan ngay doon pour?
Ah, xanaa ñu moytu rek comme li docteur yi wax. Nee nañu bu ñuy raxasee suñu loxo, di takk suñuy masque, ah, bu ci ñëpp àndee la ñu wax, mën na am xëy na bu ñu ko defee un mois wala 2 mois, feebar bi dana fi jóg. Nañ loolu la ñuy ñaan rek, dañ ñaan ñëpp def noonu rek, kenn ku ne takk sa masque, ku ne fu la boo laalee dara nga dem raxas sa loxo rek, laal sa sel. Loolu de laa ci xam. Ah, ñu gën a respecté mesures yi nga xam ne moom docteur joxe, comme ci ñoom, comme ñun buñ feebaree rek ñoom lañ jëm. Ah, ñun nañu topp seen digal rek. Loolu rek moo fi mën a jële, mais leneen mënu ko fi jële. Ak nag di ñaan, ñaan nag ci la bokk, ndax mbir mi Yàllaa ko fi indi, te Yàlla ki ko fi indi, bu xol yëpp delloo ci moom, wan ko ni ko mbir mi yow la, bu soobee Yàlla dana ko fi jeexal. Baax na, jërëjëf.
Waaw papa ji, ñu ngi lay remercier bu baax, di kontaan bu baax a baax a baax si nangul bi ñu nangul. Waaw, lépp ci biir Alxam Production lay xewee.
Parasitos dañoo bare, dañoo bare, dañoo bare. Mieux vaut prévenir qu'essayer de